Bu Yàlla defee nga am njaboot, nga bëgg ñu tege ci siraatal mustaqim, bëgg sunu Borom jubal leen ba lépp lu bon ak ku bon duñu ànd ak moom, duñ ko def, dangay bàyyi ba xale bi di nelaw, nga jël sa loxo tekki dënnam, fekk day jaaxaan. Léegi nga wax, nga tari Fatiha: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim. Léegi ihdina siraatal mustaqim boobu da nga koy baamu 21 fois: ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, ba mat 21. Après nga ne siraatal lazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala daalin, nga ëf ko ci dënn bi. Soo ko saxalee day, sa doom jooju, insha Allahu rabbi, doo gis dara lu la naqari ci moom. Bu fekkee ni dañoo dem ba nekk mag, nga bëgg sunu Borom di leen jubal, mën nga koo def ihdina siraatal mustaqim, nga tari ko, di ko wut ko, def ko ci butéelu ndox, maanaam nga def ko 1000 yoon, 1000 fois, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Soo paree nga daal di koy ëf ci ndox, di leen jox ndox moomu ñu koy naan. Insha Allahu rabbi, sunu Borom dana leen jubal. Kon yow mi nga xamante ne nii yaa am njaboot, yow yaa ko moom. Ki amagul njaboot it sañ na di ko ñaan, di ko naanal boppam. Maanaam nga xamante ni da ngaa bëgg yow sunu Borom dimbali la ba lépp lu muy teree doo ko def, mën ngay def ihdina siraatal mustaqim, di ko ëf ci ndox 66 fois, di ko naan. Incha Allah, boo ko dee def, sunu Borom dana la dimbali. Essayé ko nag, nga xool sa diggante ak sa njaboot nan la ko sunu Borom di rattaxale, di ko yombal. Allahuma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi.